Wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen sama bokki taalibe murid yi, maa ngi leen di nuyu, di leen balu àq, di leen balu àq, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi ak fan yu màgg yi, rawatina guddi gii ñuy dugg. Di fàttali rek ne guddi gii mooy guddi màggalu Tuuba. Ni ma ko daan waxee, bis bu ne mi ngi tàmbalee ci guddi, bu bët setee bëccëgam door a ñëw. Kon guddi gii nu jëm mooy guddi 18, suba di bëccëgam. Bu subaa ci ngoon nag, bu jant soo, 19 mooy dugg. Kon li ñuy fas ci guddi màggalu Tuuba, ku ko bëgg a fas, fas ko ci guddi gii, mooy guddi 18. Guddi gii li sëñ bi waajoon bind ci xamitu man yaasimuni min ad-darar min kulli shaytaanin wa jinnin wa basar. Waajtaayam yépp mu def ko ci guddi gi ba fajar mu war fasoo dem ci géej ga. Kon na ko ñëpp bàyyi xel, bu jant soo, guddig màggal gi dugg na, màggal gi tàmbali na. Bu subaa ba jant so, màggal gi jeex na. Lu ca toppati da ngay gunge màggal, waaye màggal timisuk tey lay tàmbali, yem si timisuk suba, suba ci àjjuma ji bu timis jotee. Loolu laay fàttali ñi ko xamutoon rek ñu xam ko, ñi ko xamoon ñu fàttali ko. Nu ànd ñun ñëpp sellal ko, luñ mën ci jàng alxuraan ak xasaayid Seexul Xadim ak tudd Yàlla ak lu baax lu ne ak joxe ñam ak bég ak bégle, te lépp ñu fas ci yéene ci sant li Sëñ Tuubaa boroomam. Yal nañ ko def ni ko sëñ bi bëggee, tase cee ngërëmam, te sëriñ bi nangu na sunu taalibe. Jërë ngeen jëf, kullu aamin wa antum bi xayr.